Naan bërëb boobu ñuy tuumaal Ousmane Sonko, du Benno Bokk Yaakaar, du État du Sénégal moo yor carnet rendez-vous bi. Defe naa ne ku mel ni Khalifa Sall la ko daloon ba tax ñu koy tudd tamit, du État du Sénégal mooy gérer stock ville de Dakar, ceeb ba fay dugg, mboq ba fay dugg wala dugub ba fay dugg. Dañu war a bàyyi bu homme politique amee jafe-jafe rek, ku nekk taxaw ne dañ may sàkkal pexe, dañ may sàkkal pexe. Bu ñu nekkee ci république, li war mooy ku am lu ñu lay tuumaal, rawatina xale bu jigéen boo xamante ne 2021 ba tey la muy wax dara soppeeku wu ci, dara soppeeku wu ci. Bu fekkee da nga nekk homme politique bu am envergure, jàpp nga ne tu es digne de la République du Sénégal, da nga war a tontu ji. Démb wax naa ko, président Mamadou Dia dañ ko fi jiiñ, mu tontu ji. Président Abdoulaye Wade dañ ko fi jiiñ, mu tontu ji. Président Idrissa Seck dañ ko fi jiiñ, mu tontu ji. Président Macky Sall sax am na tàkkusaan bu ñu ko woo mu dem wuy ji. Khalifa Sall dañ ko woo mu dem wuy ji. Donc pourquoi?
Justement, ba ñuy woolu Macky Sall, da ngeen ni woowu Mali foro la ak pexem politique.
Waaw, xam nga, politique moom, le discours est libre, parce que dañ ma def li, dañ ma def laa. Waaye ñun li nga xamante ne moom moo warta am ci république mooy man kenn du ma woo. Moo tax Ousmane Sonko discours bi sax soppeeku na daaw ak ren, xaw ma lu fi soppeeku. Na ñëpp rey, na ñëpp joxe seen bakkan, nañu sacrifier, nañu def nangam. Waaye tey dafa ne waxuma kenn mu topp ma, danaa dem wuy ji, maa ko waxoon, maa ngi 15 avocat. Donte nag fin bi dégg nañ mu cabaxal ci loo xamante ne loolu c'est irresponsable. Gis nañ Khalifa Sall def ko, mais l'État du Sénégal est organisé et l'État du Sénégal prendra toute la mesure des actes qui seront posés aujourd'hui.
Alors Ibrahima Ndiaye, est-ce que yombul chaque fois ñuy naan mbirum politique la te ñaari nit ko seq?
Waaw, maa ngi lay nuyu, di la sant, di la gërëm, Georges. Damay addu juste ci li mu wax. Bi ñuy woo président Macky Sall pour bañ ko sàllulu, dañuy waxoon ne woote politique la. Dafa wax léegi ci kàddum ne en politique, le discours est libre. Dafa am lu ñu seetlu ci réew mi te 2012 ak léegi. Wax dëgg Yàlla, ku xam ne ci réew mi nga yeewoo wala boo xam di dox ci réew mi, da ngay gis ne ñaari doxalin moo fi am. Képp koo xam nga am na ambition politique, am na lu ñuy def ak yow. Li mu ne fi sànq, ay nit nañ jël Khalifa Sall, amoon na ambition, am na lu ñu def ak moom. Karim Wade dañ ko génne réew. Lu mel ni am ci Ousmane Sonko, ñuy dox ba heure bi, moom ci boppam ndey mbili gi, parce que il faut que ma baamtuwaat ko, man politique moo koy def, dama ciy dox dëgg balaa ciy dox. Moom moo ne bëgg nañu dem àtte yàqeeti bu laan. Loolu pour man ku ko wax bëgg na mu leer.
Mais ñett dossier, est-ce que amul différence? Fii gestion kopparu réew mi la wala kopparu mairie gi, waaye lii ñaari nit, li ñaari nit seq la.
Lu ko indi fii ci ëtt réew mi, maanaam mënoon na yem ci ñaari nit, mais lan moo ko indi ci ëtt réew mi? Da ngay jàpp ne benn dayob nit ki.
Ah déet, ba yëf yi jëbee kat, opposition beeg Ousmane Sonko ñoo ni tuuma gi Adji Sarr, gars yi ñoo ne ci ginnaawam, buux ko jëmale ko ci moom.
Waaw Babacar, ma
Kon kooko moo njëkk a teg jéego politique ci mbir mi.
Waaw, nañu waxal Yàlla kese. Li ci des yëpp après kenn ku nekk borom ni ñuy déglu, borom xel lañ. Dañuy teg la mu indi dayo bi fii, mooy maanaam dayob nit ki d'abord, Ousmane Sonko. Beneen bi mooy peut-être ni ñuy exacerber comment on appelle problème bi. Mënoon na yem ci ñoom ñaar, mais nit ñi ñoo ko dayob nit ki moo ko yóbbu ci place publique bi. Ensuite ki nga xam ne moom la concerné, du c'est pas n'importe qui. Ousmane Sonko dafa am jaar-jaar ci réew mi, mais bu nekkee da gàtt na ci liñ jàpp, mais tey jii ñëpp d'accord nañ ne mooy opposant bi, c'est l'opposant du président de la République.
Ibrahima Ndiaye, dinañ dikkaat. Abdou Karim Fofana, yéen itam kenn du yéen, ndax buñ nee mbiru Adji Sarr, Ousmane Sonko itam ngeen nekk ci rajo yi ak ci télé yi di def ay conférence de presse, di ci yéey, di ci yàbbi itam. Ginnaaw ne ngeen taxewu leen ci.
Babacar, nga baal ma, mais loolu d'accord ma ci, ndaxte il faut ñu dellu si ci chronologie li nga xam ne moo am. Man bëgguma di tudd lu nekk ci kanamu tribunal, mais bu ñu toogee war nañ bañ a lëndëbal xelu Sénégalais yi. Li jiitu mooy mbir mi diggante ñaari nit la, dëgg la. Ba mu njëkkee am, defe naa ne bi ko journaux yi génnee, le principal concerné dafa gaaw àddu ne moom xamul foofu, mosu faa dem. Ñu toog ay fan, mu ne dem naa fa waaye dama doon faju. Ñu toog ay fan nag, troisième séquence bi mu ne État du Sénégal ñoo may complot. Donc moom moo politiser affaire bi. Mosoo dégg kenn ku ci wax. Ñun sax au début dañ doon wax dëgg Yàlla, ñun wex nañ dung, nañu toog bañ ci wax bañ. Mais bu ñu commencé, diw gis na diw, diw recevoir na diw, diw jarbaatu diw la, ñun ñëpp ñu ngi fàttaliku. Mais la réalité des faits lenn la, mooy li am ci histoire bi. Encore une fois, c'est malheureux, kenn yéenewu ko nit. Wax dëgg Yàlla, ñun suñu camp am na ay nit yoo xamante ne interpellé nañ leen ci loolu. Ñaari yëf moo am, mooy dafa am koo xamante ne discours am changé na ñetti yoon boobu baak léegi.
Am koo xamante ne discours am changé wul, dafay wax ne man lii moo xew, lii moo xew, lii moo xew.
Yaa ko jujal, yaa ko jujal sa bopp. Xale bu góor bi yóbbu Adji Sarr ci gendarmerie bi, jarbaatu kenn ku bokk ci yéen la.
Waaw, déglu, déglu, ak lu mënti amee, waaye xam nga, ak lu mënti am rek mooy nit ki mujj na avoué ne dem na fa, mujj na ne def nangam ak nangam. Man loolu yëpp amul importance. Xam man la moo am importance ci man républicain, ci man acteur politique, mooy lu mel ni bu xewee devant une Sénégalaise boo xamante ne jàpp nañ ne rek amu fi nijaay wala amu fi baay wala amu fi bàjjen, mooy nit ki bañ a tontu. Mais discours bi dafa varié. Serigne Ndiaye, daaw 2021 lan lañ doon wax? Du ma wuyu ji, j'appelle au mortal combat, dama bëgg Sénégalais ñu ñëw ñu joxe seen bakkan pour cette république, mel ni la République du Sénégal avec tout son histoire.
Jamono jooju Député et immunité parlementaire moo ko mayoon yooyu.
avec tout son histoire. Non, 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 defal nànk, c'est-à-dire C'est-à-dire dafa am loo xamante ne moom mooy élégance républicaine ak responsabilité républicaine.
Loolu taxoon mu ne du mu wuyu ji.
Georges Déthié, man bu ma mais ministre d'État Mahmoud Saleh fan yi waxuñu ne nangam dañ ko convoqué ci nangam ak nangam, mais dafa def li nga xamante ne moom la procédure yi laaj, mais taxaw dëgg devant tout le monde. Moo tax boo déggee mooy le discours est libre, mais les faits et les actes qui en découlent quand même, génn leen, xeex leen, toj leen bagage su jàmbur, def leen nii, def leen naa, loolu c'est irresponsable. Et dinaa ci dellu si parce que loolu c'est constant dans le discours et dans les actes de Yewwi Askan Wi. Gis ngeen li xew semaine dernière fële Diass ci kii, parce que nit ki yow nanguwoo ku la critiquer. Ñun suñu démocratie dafa changé léegi.
Ah, yéen a tooñ kat muy Ousmane Sonko di romb ngeen naan ko Adji Sarr.
Dañuy waxtaan. Mais ñun lan la ñu waxal? Ñun semaine bële.
Kuy def tournée politique am Bu leen ko wax Adji Sarr.
Ousmane Sonko deful Ousmane Sonko deful lu gën a graaw loolu. Ñun dem nañ di tourner, dugg ay nu mu tudd ci àll bi, ay nit di ñu attaqué, di ñu dóor ay jaasi, ay nangam ak nangam, mais mosoo gis ñu def li. Mais li ma la bëgg a wax, xam nga mooy lan? Mooy bu ñu nekkee ci démocratie dañ war a respectante. Waruñoo nekk ci démocratie boo xamante ne leader politique yi dañ naan kenn du leen poser question. Damay joxe benn exemple: man kenn du ma convoqué, man journaliste kenn du ma poser question. Ñaareel ba, man de toutes les façons justice bi kenn jubu ci, société civile bi ñoom dañ far, journaliste yi nangam ak nangam, ba ci sëriñ si sax, sëriñ si nangam ak nangam. Mais ñun format de d'acteur politique boobu, bu ñu ko amee, war nañ xoolaat suñu bopp.
Alors Ibrahima Ndiaye, démb ñi nga xamante ne ñoo di les leaders de Yewwi Askan Wi, bi ñuy def seen i déclaration, ñoom ñëpp sax seen i déclaration, ndax déclaration yu bëri la, ku ne jël na kaddu, évoqué woon nañ également les événements de mars 2021, bay naan sax li mën a amaat la. Est-ce que discours boobu responsable na?
Waaw, ma
Quand on sait qu'au moins plus d'une dizaine de personnes dee nañ en mars 2021.
Dama lay waxal benn affaire, Georges. En politique, il faut que ñuy bàyyi xel ñi ñu amal affaire. Langue yi li muy rëy yaatu yaatu yaatu, nous ne faisons même pas le dixième de l'électorat. Donc rek discours yi war na mën a responsable. Loolu mooy benn. Ñaar, man bokk parce que politique man dama ci assumé wu. Fépp foo xam ne dañ fay woote violence, man mënuma ci d'accord. Ça, c'est ma position et je l'assume pleinement. Ñett mooy booy woote càngaay, da nga ciy jiitu. Mënoo ne démb yow yaa taxaw di xaxar, tey ñu discours bi changé. Bu nekkee da nga jàpp ne changement la, ñu woote jàmm, yow nga taxaw di ŋàññi. Il faut que ñu xam nañu bëgg tànk dañ koy talal mbaa ñu bank ko. Bu ñu nit ñi wootee ay ñu yuuxu, bu ñu wootee jàmm ñu yuuxu. Il faut que ñu xam lu ñu bëgg. Jàmm lañu wootee, moom ci boppam moo bëgg ne day dem, day demal boppam. Nee na duñ damm gattax yaa xëyti bu laan. On doit saluer ce discours là. Man, pour man, tout le laïus derrière jaru ko fi.
Le discours de Sonko.
Son discours, il dit Lim di c'est le principal concerné.
bokkul ak discours leader ya.
Te dëgg moo neex Yàlla, la violence fu mu mën a bàyyee ko, il faut que nit ñi xeex ko. Man boog dama koy xeex, du ma ko nangul kenn ku mu mën a doon. Fut-il mon leader, boo ko wootee du ma ko nangul. Mais la particularité, quand le principal concerné appelle à l'apaisement, pour man tout le monde doit rester sur la ligne. Et la ligne mooy woote na jàmm, moom moo ne day demal boppam, yàqiti mu laan day dem, te moom il a intérêt, moom moo ko gën a bëgg ñëpp, moom moo bëgg ñu setal deram. Wax na fi ay.
Mais wax na itam bu kenn foog ni bu demee daf fay des, dañ koy jàpp. Loolu itam, loolu moom.
Loolu c'est Xam nga, tout ce qui est du ressort de la justice, man du ma ci dugal sama ci yëy yàbbi.
Luñ ci xam.
Li nga xam ne mën naa ko wax mooy moom nee na day dem, gattax du damm. Dañ saluer loolu ensuite, mais nañ ko ci gën a ñaax parce que moom moo am intérêt, population aussi ñoom intérêt, parce que Ousmane Sonko, quoi qu'on dise, c'est un candidat à l'élection présidentielle yi di ñëw, c'est un potentiel adversaire du président de la République.
Man baat boobu laay bañ a dégg.
Non mais Ne dogguma la foofu nag, je pense qu'il faut mu élégance tuuti.
Nga baal ma.
Particularité mooy Soo amee lu toll noonu, koo xam ne am na dayo bi, da nga koy boo ko weegul sax, mais nga déglu au moins li muy wax. Li muy wax mooy dañuy dem ci jàmm. Maintenant li ci des nag, justice moom mooy tëral yu moo doxal li muy doxal, li war a doxal. Ma fàttali benn affaire. Dafa ne Mamadou Dia wax sa président Macky Sall bi ñu ko wooyee, mais moom li muy def, ñee li ñu def moom la def léegi. Xëy na discours bi changé na, waaw, mais tey jii fi ñu toll nii, temps tey, pour man taarix dafa am lu muy jëriñ. Su nekkee am na rëq-rëq ci démb, su tey ñëwee joyanti ko, dañ ko koy nangul et ensuite ngeen ñu jàppale ko ci. Mais tànk fi tënk tànk dañ koy tàllal mbaa ñu bank ko. Te tey jii dañ ko tàllal, dañoo bëgg ni jàmm la ñuy woote, nañu dox jàmm, ñu dem jël suñu yoon.
Tribunal def liggéeyam.
Absolument.
Abdou Karim Fofana.
Waaw.
Gendarme yi ak policiers yi génne ci dëkk bi tam, mel ni Sénégal daa nekk ci guerre, loolu tam jaroon na ko.
Waaw, xam nga, docteur Ndiaye, maa ngi lay sant ndaxte li nga wax, wax ju dëggu la ni ma déggee nga koy wax. Waaye ña ko wax, parce que nee nga moom mooy ndeyu mbili gi, ñaar lañ wax. Dañu ne woote jàmm, dem wuy ji, defuñu ko woon daaw, moo tax mu jaaxal ñu ren ñu jékki-jékki. Xam nga, woy am na woykat bu naan bu xaw ma lan soppee ko fekk noonu yi bañ am, xaw ma nu ñu koy woyatee. Leneen li nga xamante ne moo ci tegu mooy dañu tàmm ci moom muy wax di yàbbi. Dañu gis mu bind ci livre ne Sénégal li mu am ci pétrole nii la, xëy na déedéet, Sénégal 10 % la am, ngir neexal waxtaan rek. Boo tàmmee nag am homme politique boo xamante ne day neexal waxtaan, di ci cabaxal yoo xamante ne du dëgg, bu la waxee da ngay jéem a xam ndax wax ji dana waroog jëf ji. Démb li ñu dégg mooy maa ngi dem wuy ji ci jàmm, waaye nag bàyyi ba 90e minute ci biir discours bi nga ne bu nangamee la woon fa woon. Ñu déggaat ñoo xamante ne wax dëgg Yàlla, jàpp naa ne li leen histoire politique u Sénégal may ci privilège, li leen histoire politique du Sénégal teg, ku mel ni Habib Sy, ku mel ni Khalifa Sall, waruñoo taxaw di wax waxu mars 2021. 14 jeunes sénégalais yoo xamante ne politique wuñ, dañ dugg ci ay manifestation, ñu faat seen bakkan.
Ku leen faat?
Non, mais Mais nañ na enquête bi continuer.
Ku leen faat? Enquête bi yëkkati woon ngeen ko def seen.
Déglul bu baax li ma la wax.
Samp seen commission, génne seen communiqué. Te ba léegi
Babacar, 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 dégg nañ famille yi lu ñu wax, dem nañ Parcelles Assainies, waa Pastef dem fa di def tournée, di jaale ji nit ñi, ne leen ñun état du Sénégal nangam ak nangam. Man mii maa demoon jaale ji président de la République ñi nga xam ne ñoo faatu Bignona ak Ziguinchor. Dégg naa li nit ñi wax. Donc wax jooju defe naa ne nañ ko teg ci suuf, ndaxte apaisement moo tax ñu def li ñu def. Mais déggal bu baax li ma dama ne ñun ku woote jàmm ñu ànd ak yow ci jàmm.
Déet, ñi faatu Ko ñi faatu nag dafa war a leer.
Defal nànk.
Abdou Karim Fofana.
Ñi nga xamante ne jàmm la ñu woote te di ko dox, xam nga, woote ak jëf ñaari mbir la. Li ñu bëgg mooy li nga xam ne moom la ñu woote ñu doxee ko noonu. Waaye man du ma dem justice naan buñ ma jàppee, déedéet, man moomu ma nit ñi. C'est-à-dire, deuxième chose.
Mais jàmm jooju Jàmm jooju, est-ce que du yéen a koy xajamal à chaque fois bu ñee jógee wax, yéen itam ngeen topp ca?
fenn fenn fenn.
Donc ce qui fait que Aspect politique bi nekk ci dossier bi kenn mënu ko occulter.
Mais parce que il faut ñu àddu. Georges, Georges, il faut, man je suis un responsable de l'État du Sénégal. Même bu ma bokkee Benno Bokk Yaakaar, damay wax ne état du Sénégal dafa am lu ko war. Ci docteur Ndiaye li muy wax rafetlu naa ko, waaye dafa am baat bu dangereux bu mu wax: diw candidat la, diw dafa am dayo, donc il faut ñu weg ko. Léegi bu ñu ko wegee, waruñu weg beneen citoyen.
Déet, waxuma.
Defal naa, waaye dañuy wax rek sama analyse bopp. C'est-à-dire yow, parce que diw mooy diw wala diw njott nañ ci moom nangam, que moom bu demee justice daal dañ ko war a defal privilège yi, dañ ko war a defal nangam ak nangam ak nangam. Loolu waruñu ko def. War nañ weg nit ñi, war nañ leen jox cër. Mais ki nga xamante ne moom moo taxaw ne du ma dem justice, ki nga xam ne moom moo taxaw ne man ku ma woo justice dëkk bi tàkk, nangam ak nangam, bés bu xëyee ne la damay dem justice jàmm, sa xel day tey. Ñun on a la responsabilité de l'ordre public, moo tax ñun suñu matuwaay yëpp.
Kon yow gëmoo taxawaay Ousmane Sonko boobu, da nga ragal ne dafay cax.
Aw ma lu ma ci gëm ak lu ma ci ñàkk a gëm. Xam nga lan laa xam? Mooy état day jël matuwaayam. Damay dem, damay wuyu ji ci jàmm, d'accord, xayrul bu ko defee c'est bien. Dafa mel ni démb li ma wax rek, il s'essaie à la maturité, dafa mel ni mi ngi bëgg a ragal si Yàlla. Waaye leneen bu amee tamit, état du Sénégal taxaw na di ko xaar, ndaxte ñun du caagin ne régime wala Benno Bokk Yaakaar wala nangam. Non, il y a des Sénégalais yoo xam ne dañ bëgg a xëy liggéey ci jàmm. Am na Sénégalais yoo xam ne dañ bëgg a yóbbu seen njaboot ñu jàng ci jàmm. Am na ñoo xamante ne ci xew-xew yi fi amoon mars dañu yàq seen liggéeyukaay, ñu jaaree fa perte seen emploi ak yooyu. Loolu la ñu warul seetaanti mu am. Te defe naa ne Ousmane Sonko, boo ko woowee laaj ko, dina leen dégg naa bu baax li président Macky Sall wax, li fi amoon du fi amaat.
Démb Ousmane Sonko, d'abord ñi nga xamante ne ñoo di leader yu Yewwi Askan Wi, dañ jàppoon dañ koy gunge. Ousmane Sonko ñaan leen ni nañ toog. Lan moo nekkoon réponse su leader yu Yewwi bu ñu demee dajeek moom? Dañuy toog wala dañuy mujjee dem?
Dama lay jox juste lenn pour mën a relancer wu ci sa question. Amul exception juridique proprement, une amnistie wala boog une exception juridique pour un homme politique. Man ak keneen a ci yem. Fii ku fi def dara, Dañ la war a woo parce que citoyen, parce que il faut que ñu dindi lënt-lënt yi nekk ci xel yi. Li mu wax sànq, ce n'est pas que Ousmane Sonko la, bu nekkoon keneen tam dafa war a wuyu ji ku mu mën a doon, mais pourvu que fi ñu jëm nit ñi am ci ñoom yaakaar. Yaakaar ji mooy da ngay àtte dëgg fu mu fara rek, fu dëgg fa fare nag, dañuy xam ne lii la. Mais pour ñu dellusiwaat, pour gunge bañ a gunge, le principal concerné muy Ousmane Sonko, moom moo jël responsabilité am à 16 heures, def discours am ne moom day dem moom cundum. Kon pour man accompagner amatu fi sens.
Seulement les leaders de Yewwi dafa mel ni dañoo jël mbir mi def ko seen i yëf.
Mais en politique dafa am, dañoo bokk benn kuréel bu ñu tudd Yewwi Askan Wi, mu am lu leen boole, am benn vision bu ñu yor. Am nañ kenn ci ñoom mu am jafe-jafe, yellu na ci ñoom ñu taxawee ko. Taxawee ko nag du taxawee ci tooñ, déedéet, taxawee ko ci dëgg, parce que dëgg mooy dafa war a dem te dafa war a dem tribunal. Moom nee na dafay dem, bugul ko gunge, ñu yem ci fi mu yem. Te dem tribunal tam gunge bi, audience yi, je pense su ma jumul, c'est libre. Kon donc Yewwi Askan mën na ñëw ci salle bi.
Sauf que bii du audience.
Non, waaw, dama la wax bu nekkee audience, bu nekkee audition la, amuñu. Moom nee na moom mooy dem kese, kenn du gunge. Kon pour man amut luñ ci lën bët yu xool ak yeneen. Mais ci gàttal, politique joxewul ay droit exceptionnel.
Ibrahima Ndiaye.
Politique joxewul mën-mën boo xam ne kenn mënu ko. Ñun ñëpp ñoo yem ci kanam justice. Mais rek waaye nañ bàyyi xel ne justice bii yat wi dina changer. Su nekkee tey ji da nga nekk au pouvoir, nga utiliser ko à des fins politiques, bu ëllëgee yow yaa dem opposition. Ma jox la misaal. Donc xam nga CREI mi ngi fi ne dajji jógu fi. Waaye ñii bu ñu fi jógee, CREI def fi ñu ko fi jëlee, yaakaar nañ ko.
CREI def liggéeyam rek.
Mu ngo. Kon nag nañ bàyyi xel lenn, kenn ku ci nekk fa nga toogee.
CREI def liggéeyam.
Gis nga ku toog ci luy were nga ko, da ngay defar sa toogaay.
Yéen daal politiciens yi payonte rek ak payonte.
Non, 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 Babacar, dafa li wax dafa ñaaw trop. Lépp luy fayonte boo ko dugalee ci mu réeg, way wa du jeexati. Fayonte bu amee, way wa du jeex. Mais bu dara amee ñu teg ko, nattee ko, ñu xayma ko, nattee ko ay nit, dañu waroon nangu ñu natteewaat ko ñeneen, parce que jamono moo dox.
Jërëjëf Ibrahima Ndiaye. Ñu delluwaat ci Abdou Karim Fofana. Démb Ousmane Sonko wax na ni bu kenn gunge, bu ko kenn gunge, leader Yewwi sax buñ ko gunge, waaye nee na gars yi xeex jotagul. Est-ce que bu ngeen buñ ko tëjee, bal du tàkk, géej gi débordé?
Waaw, loolu ci ñoom la dépendre. État du Sénégal jël na matuwaayam yëpp, et quand je dis matuwaayam yëpp, matuwaayam yëpp. Mais li ma bëgg a tontu docteur Ndiaye, nga baal ma docteur, xam naa ne Yewwi Askan Wi waroon nañ di la déglu, ndaxte defe naa ne nii ngay waxee, buñ ko jëfee woon il y a un an, duñ fi toog di denc suñu 14 ci suñu njaboot, di yàq ay bagages su jàmbur ngir rek politique. Gis nga coow li dafa am luñ ci war a sóoraale te bàyyi ko xel. Xam nga mooy lan? Mooy justice exécutif yorewu ko. Boo gisee képp kuñ fi mas a topp, ñu naan nangam ak nangam, dafa am jëf ju ko andi. Léegi dañ ma suuxlu, dañ ma def nangam, dañ ma def nangam. Mais attention, bés bu nekk dans le discours politique ñun ñu dégg ay mbir yoo xamante ni mais kenn xamul. Xoolal démb Ousmane Sonko. Ousmane Sonko ubbi na ci waaw situation internationale, céréale amatul ci monde bi, président Macky Sall nangam, ah dund gi dafa métti. Mais daf ñu gën a xam ne dund gi dafa métti. Ñun ñi nga xamante ne depuis un an 12 % suñu budget dañ ko jël retourné waat ko di subventionné njëg yi, di jox Sénégalais yi, fexe ba marché bi am approvisionnement bi ci war. Nga xamante ne dëkk yu mag yi sax dañuy rationné, naan booy jënd diwlin mënoo weesu ñaari butéel ak yeneen ak yeneen, yokk salaire u fonction publique bi. Donc bu ñu nax nit ñi, man ce que je sens mooy mbir bi mu tàmbalee ba léegi, d'abord Yewwi Askan Wi déggoowuñ. Y a des gens qui dañu war a xeex, am koo xam ne moom il est conscient de ses responsabilités face à l'histoire, mu ne day dem. Yàlla na ko Yàlla continuer loo ci dimbali ko ci loolu. Leneen li mooy jéem a gëmloo nit ñi ne oui, c'est une affaire toujours politique, oui, problème bi du lii, problème bi ay scandale la, problème bi nangam nangam. On parle d'une relation singulière entre un homme politique boo xamante ne warul bénéficier de quelque privilège que ce soit.
Mais justice boobu
Parce que ci at mi justice bi téye na fi ay député, tëj leen. Justice bi année bi téye na fi ay hommes politiques.
Mais est-ce qu'ils ne sont pas fondés wax li ñu wax ci justice bi? Ndax bi mbir mi jógee, dégg nañ fi ay ministre de la justice, ministre des affaires étrangères, ñoom ñëpp ñu mobiliser leen.
Non, attention, parce que dañu tuumaal état du Sénégal. Defal nànk. Man, si j'étais pas représentant de l'état du Sénégal sur les questions de porte-parole et la voix de l'état du Sénégal, man mën naa toog sama kër, ñu koy wax, ma analyser li ma xalaat, toog dem defi leneen. Mais lu toll ni état du Sénégal, boo ñëwee dëkk di ko jéem a décrédibiliser, naan li ñuy def du nangam ak nangam ak nangam, alors que yow c'est encore une histoire entre deux personnes, c'est une histoire entre deux personnes. Léegi Dafa am attitude bu fi jiitu. Il y a un an ci ginnaaw, ñoom amuñu woon taxawaay bi, du nii lañ daan woote. Mais ñun terewuñ kenn wax. On est dans une république. Yéen la preuve, plateau bi tey ma ñëw, keneen sama morom ñëw, te kenn du màtt sa làmmiñ, kenn du la ne doo wax leen lu la neex. Mais ce sont les actes. Du ñu seetaan ci réew mi pour quelque situation que ce soit mu am ay nit yoo xam ne dañ koy jéem a déstabiliser. Gis ngeen li fi xewoon y a 6 mois wala un an, ay nit yoo xamante ne dañu xëy di defar ay herse, di defar ay cocktail molotov, ñu naan wéy état bi daf leen infiltrer. Mais état du Sénégal, ce ne serait pas un état
Loolu ngeen di woowee force spéciale.
Defal nànk.
Te ci ay xibaar da ngeen ko bëgg, da ngeen ci bëgg a def Ousmane Sonko ci ay xibaar.
Defal nànk.
Affaire force spéciale yooyu da ngeen ko bëgg a lonk Ousmane Sonko aussi.
Affaire force spéciale, ñun révélé wuñ ko, ñun wax nañ ko. Amnesty International ñëw na fi, nee nañ 1,94 % des manifestations ci at mu mujj bi moom lañ fi interdire. Mais lan moo ko waral? Ñun bu ñu leeree ne ñun état du Sénégal da ngay def manifestation, ñu am information ne li nga ci jublu du manifestation kese, yaa ngi préparer ay cocktail molotov, da nga bëgg a yàq ay centralu Sénélec, mais ñun dañuy toog di la seetaan.
Est-ce que da ngay dëggal ni Ousmane Sonko dafa taq ci force spéciale yi?
Non, man loolu mënuma ci wax parce que man je suis pas enquêteur, mais dama la wax la responsabilité de l'état du Sénégal. Babacar, état du ay tali ak nangam. La première des choses, c'est une responsabilité vis-à-vis de la sécurité des gens, kaaraange nit ñi, kaaraange seen alal, mu doon dëkku jàmm, nit ñi di dem di ñëw. Ku la tooñ nga mën a am foo dem naqarlu ko, ku koo tooñ tamit ñu mën a dem fenn naqarlu ko ak koo mën a doon. Loolu moom mooy réalité. Léegi nag bu ñu demee ba mënuñu tuñu assurer loolu, mais ñu bàyyi delloo réew mi. Mais nag ay nit yoo xamante ne leer nga ne délibérément dañuy jóg di am lu ñu waaj, dañuy bëgg a yàq, dañuy bëgg a def nangam, yow nga xam ko ne non, par démocratie man damay toog di seetaan. Barki démb dañuy waxtaan ci arrêté Ousmane Ngom, maire Alioune Ndoye Dakar Plateau ne ma: mais est-ce que xam nga ne man même bu ma bëggee def événement politique, def nu mu tuddati, def caravane bi Dakar Plateau, dañ ma koy tere parce que nee nañ ma foofu dafa bokk ci zone boo xamante ne dañ fay tere ku fa def yenn manifestation yi. Donc les règles, c'est pour tout le monde.
Ibrahima Ndiaye, ci dossier bii nii, dossier Adji Sarr, Ousmane Sonko, en tout cas ci leader yi ñoom de.
Réew mi, donc il faut que ñun ñuy ñun langue politique yi, ñun ñëpp laa wax, muy pouvoir comme muy opposition, il faut que yenn dossiers yi, il faut que ñu nangoo ci demee raison et ensuite jiital dëgg.
Est-ce que tey bu ko yoon teyee, da ngeen ko nangul yoon wala da ngeen yëngal?
Yoon dina ko téye, du ko téye. Man ma wax la sama version man bopp, parce que bu may wax politique, ma koy wax fàttali, man damay assumer en politique. Su nekkee justice doxal ne dafa war a jàpp Ousmane Sonko ci te moo dafa am tooñ, justice moo ko def, dañ ko koy nangul. Mais su nekkee dafa set, nañ ko set mu bàyyi, nañ ko setal mu dem. Man loolu laa gëm, sama position depuis le début. Et li ma gëm mooy nañ doxal yoon, bu ñu am parparloo, bu mu am fee fu ñu féete. Li war mooy Adji Sarr ak Ousmane Sonko le concerne. Maintenant, quant à l'espace politique nag, il faut que ñu assainir ko ñun suñu biir. Bu ñuy fàttali li xewoon démb, dañuy bëgg ñu am ci njàngat. 14 yi amoon mu desee, wax dëgg Yàlla, suñ ko passé pour perte et profit, def nañ loo xam ne historiquement dañuy dabaat.
D'accord naa ak yow ci
Du tey, du tey rek la am Sénégal. Sénégal dañuy jàll ay événement, mais on tire pas de leçons, nous ne faisons pas de bon qualité, duñ def ay enseignement ci li fi xew. Amoon na fi ba tey xamuñu fu mujj. Donc il faut que ñun suñu biir ñuy jàngat, di jéem a xool nan lañu doxalee réew mi, jëmale réew mi kanam, parce que man mënumaa comprendre ne 2012 ñu fekkoon xeer bi benn place, ñu ngi ci 2022 ren. Macky Sall am na lu mu ci def. Man li ma jàpp mooy dañ ko war a toxal, yóbbu ko foo xam ne moom li mu def, keneen kuy ñëw day def lu ko raw. Noonu la ñuy jëmale am réew kanam, mais pas ci mbiccoo ko mbaaloo, saagaanteeg sànni, amul njëriñoo fa. En réalité, on ci tourbillon bu jul jeex lañ nekk ñun ñëpp, tourbillon boo xam ne en général c'est du particulier, c'est du privé, mu dem ba lëmbe réew mi. On avance, même économiquement on n'avance pas.
Yéen, est-ce que am ngeen ak mandute ci dossier bi? Ndax su ma la dégloo yow, fa ngay gën a appuyer moo di cohérence Adji Sarr, ce qui n'est pas le cas pour Ousmane Sonko.
Non, man xam nga dafa am loo xam ne c'est des questions politiques, c'est-à-dire boo ma nee ndax wóolu nga Ousmane Sonko ci discours am, li mu wax dina ko defee, dinaa ci am jaaxle, ndaxte daaw daawul wax li, te gis naa ne bi mbiru procès bi tàmbalee, waxam soppeeku na ñetti yoon. Man c'est l'acteur politique qui entend dans les médias li ñu wax. Gis naa ne Adji Sarr la mu wax mi ngi continuer di ko wax te soppiwu ci dara. Loolu laay wax léegi.
Adji Sarr kay bàyyi leen ko mu wax, bàyyi leen ko mu wax ak nit ñi, ndax yéen a ko gar de jox ko sécurité bu
Defal nànk, mais bu ñu ko joxul sécurité, nit yi taxaw di ko jiiñ bés bu ne ne danañ la rey ci réseaux sociaux yi, xanaa loolu da ngeen ko fàtte?
Kon fu mu waxee?
Wala, mais attends, mais ci réseaux sociaux yi. Deuxième chose li nga xamante ne man moom laa jàpp mooy boo ma nee ndax wóolu nga, ma ne la déet, defal nànk. Ma ne la man mënuma am ay homme politique yoo xamante ne ñoom ñëpp dañ ne woon dañu signer une charte xaw ma de la bonne gouvernance.
Ñii ne la man su ma doonee maire du ma doon député. Ñii ñëw doon maire, doon député, ba mujj doon président groupe parlementaire. Ñii ne la man nangam ak nangam ak nangam. Mais ay nit yoo xamante ne, parce que booy jëflanteeg nit tamit da nga koy analyser. Sëñ Abdoulaye Mbacke dafa am lu mu waxoon, dafa ne booy jàpp nit ki nga xam ne lu mu la wax ak lu mu jëf dafa dëppoo, kooku mën nga ko téye. Waaye ki nga xam ne lu mu la wax ak li mu jëf dëppoowul, kooku sa xel mën na ci tey. Moo tax ma ne la ñu ngi déglu, on prend acte que ñoom jàmm lañ bëgg, doxal ci yoon lañ bëgg. Alhamdulilah, loolu état du Sénégal dina ko encadrer. Justice nag justice la, justice day dal suñu kaw, di dal ci kaw keneen. Man damay fàttali chaque fois, nekk naa directeur général du patrimoine bâti, dem tribunal sur une affaire de l'état privé, ñëw gagné ñu.
Est-ce que en tant que politicien, en tant que porte-parole gouvernement, boo sañoon Ousmane Sonko bu wuyjee tey, buñ ko laajee, bu noppee ñibbiwaat këram?
Man xam nga lan laa bëgg, Babacar Fall? État du Sénégal ak Sénégal, nation sénégalaise ak justice sénégalaise, jàmm am fi. Li nga xam ne mooy yoon, justice def ko. Ndaxte man mënumaa yéene Ousmane Sonko wala ñàkk koo yéene, mënumaa yéene Adji Sarr wala ñàkk koo yéene. Xam nga lan laay xalaat? Ñun dañoo am un système, système bi dafa war a équilibré. Li état war a def, def ko, mooy assurer suñu sécurité.
Jërëjëf.
Li justice war a def mooy wax li nga xamante ne moom la justice, moom la droit wax. Ak li war nag tamit, li ci des mooy acteurs politiques yi jouer seen rôle.
Ibrahima Ndiaye, PRP, seen njiit Déthié Fall mu ngi woon ci tournée ci diaspora bi, ñëwoon day ñibbisi, yegg si nam.
Yegg si na bi.
Waaw.
Enfin, dafa dakkal tournée, dafa dakkal tournée bi parce que muy woon dafa def, su ma jumul, Espagne, Italie, je pense Anvers, Belgique, mais dafa dakkal tournée pour ñëw constituer soutien ci Ousmane Sonko.
Ibrahima Ndiaye.
Mais balaa Babacar, balaa nga ma dog. Kii dafa Dafa am lu mu doy waar lu mu wax, nee na sëñ Fallou moo ne li nga wax.
Jeex na wax. Sëñ Abdou Lahad.
Abdou Lahad moo ne nit dañ koy jàpp ci li waxam de, li mu waxoon. Mais ki fi waxoon day wàññi mandat bi, après mu bàyyi ko.
Waaw, mais Mais bu ko waxee Bu ko waxee, dafa am kàddu bu ko tiim.
Ki fi waxoon dinaa def nangam, mu bàyyi ko. Kooku da nga ko waroon jàpp wala da nga ko war a bàyyi?
Xam nga ma lan mooy conseil constitutionnel. Président Macky Sall. Président Macky Sall dafa bind conseil constitutionnel, jox ko projet.
Ba ci ñaari mandat yi.
Déglu ma, damay wàññi sama mandat. Damay def Damay déglu ma, nañ wax ci ñaari sénégalais yu am problème.
Kon ñaari mandat yi fu jëm ak moom?
Bés boo buggee ñu wax ci mandat, non, bés boo buggee ñu wax ci mandat.
Mais Mais yéen itam tey Sweet Beauté moo xew, ngeen nekk ci mandat yi.
Georges Déthié. Georges Déthié, xam nga gars yi moom dafa am seen jafandukaay, boo leen téyee ci loo xamante ne amuñu ci issue rek ñu kii. Mais ma may leen ko, bés boo buggee, defe naa ne Georges Déthié mën nga andi caaf ak café, ñu toog ndékki fii, ñu waxtaan ci ba
Problème ba kenn tënku ma fenn.
Jërëjëf.
Kenn tënku ma fenn.
Jërëjëf Ibrahima Ndiaye, Yewwi Askan Wi. Jërëjëf Abdou Karim Fofana, APR Benno Bokk Yaakaar, porte-parole gouvernement. Jërëjëf Georges, jërëjëf Soxna Naata, ñu yendu ak jàmm.